Président de l'association pour le développement, l'unité et le progrès de Kéré Ndaw.
Yéen a ngi si ban édition si prép ci organisation bi ngeen amal?
Waaw, ñoo ngi suñu ñaareel bi édition, suñu ñaareel bi yoon ñuy amal bésub maye deret bi, waaw.
Voilà, lan mooy sabab bi d'abord?
Waaw, sabab bi nag mooy maanaam safar yi ngay dégg nit ñi di ko amal ci dëkk bi ci ay formes yu wuute. Ñun ci lañ amalee, ci lañ amee idée boobu ne nañ amal benn safar, waaye nag ci beneen forme. Ñu ne kon nañ def don de sang, def ko addiya Serigne Touba ngir 18 safar ji. Li ko waral nag, dañuy gis ne période boobu accident yi day bari. Tamit da nga gis nit ak nit koo xam ne nii dañuy songoo ci dara, boole leen ñu xeex ba leneen am ca, kooko buñ ko yóbboo hôpital day soxla deret. Yooyu nag du lu ñuy ñaan, waaye luy am la, lu Yàlla boole ci suñu dund la. Ba tax na ñu ne nag léegi ñun nañ taxawal bésub don de sang bi, maye deret gi, heure bu màggal ak Touba gu mag gi di jub si. Ñu nekk nag ci suñu deuxième édition niñ ko waxee. Association bi nag di association boo xam ne fii du siège social am Touba, mais siège social bi Kéré Ndaw la, suñu village. Waaye nag comme dañu ne dañuy def safar, préparer safar, defee ko biir Touba mooy gën a yell, mooy gën a jekk, ba tax ñu defee ko fii. Bii nag nekk, comme niñ ko waxee, suñu deuxième édition, macha Allah.
Par rapport ak daaw à pareille heure, bu ngeen xaymaa donateurs yi, dañu gën a yokk wala dañu gën a wàññeeku?
Waaw, ci côté donateurs yi moom ba léegi nii gis nga arrêté guñ, àggaguñ nag fi ñu àggoon daaw, mais je pense bien et bien que incha Allah dinañ fa àgg, ndax tamit quartier bu ne dafa am ay réalité am. Réalité quartier bi nag Yàlla dafa dogal ne jeunesse bi fi nekk, heure bi ñu war a def sport, ku nekk xam na ni mu demee Touba ak ay réalité am. Tamit dañ koy teel a def ñoom suba teel si ñibbi si ay 10 heures. Heure boobu dañuy nelawaat ba ay 13 heures, 14 heures ñu yeewu. Si kàttanu Yàlla, jeunesse bi nga xam ne moom lañ ci gën a yaakaar fi mu nekk ñëwaguñ, te jege nañ nombre bi ñu amoon daaw, te jeunesse boobu ñëwaguñ. Kon jàpp naa ne nombre boobu incha Allah dinañ fa àggaat si kàttanu Yàlla.
Kii bi, association bi activité lay yëngu?
Waaw, association bi moom activité yi muy def bari na. Benn ci bii lu social, lii nag social la boo xam ne nii yaakaar naa social bi Yàlla suñu borom gërëm la. Beneen bi ci topp, association bi day yëngu ci commerce, commerce boo xam ne nii day suqali keesam, waaye tamit day dimbale maanaam membre association bi ak waa dëkk ba yëpp, ndax commerce bu social la, ndax dinañ def souvent benn affaire manqué sa kër, dañ lay wax ñëwal nga jël ko fii quelques jours nga fay si ko. Loolu ndimbal la. Association bi day yëngu ci élevage. Fi mu nekk nii suñu dëkk amatul woon sàmm, waaye association bi fexe na ba indiwaat fa sàmm ci biir dëkk ba, nit ñaa ngi sàmm, macha Allah. Association bi day yëngu ci transport. Kii ma dendel nii mooy président relation extérieure, mais tamit côté boobu noonu, secteur boobu tamit moom moo ko géré, transport bi. Association bi day yëngu ci transformation de produits local ak tamit ay eau de javel ak yooyu yëpp ñu ngi koy defar. Ñu former suñuy jigéen yoo xam ne ñoo ciy liggéey, ba waa mairie sax bi ñu fi ñëwee, ki fi maire bi yabal jënd na si deux cartons ci eau de javel yi nga xam ne ñun ñoo koy produire, ñun waa association pour le développement, ak yeneen activités yu bari. Association bi actuellement ne war na am 200 et quelques membres, parce que assemblée générale bi ñu mujj a def yàggul, secrétaire général bi recensé gul liste boobu ba dugal ko, mais moom mi ngi ci plus de 200 membres.
Babacar, ñu ngi lay nuyu baax. Waaw,
Cheikh May Ndaw la, nekk relation extérieure association Kéré Ndaw. Bis bi nag, li tax ñu koy organiser, comme ni ko président waxee rek, ay ndaw lañ yoo xam dañoo nekk ci localité diggante département Mbacké bi. Siège bi, ni mu ko waxee, mi ngi Kéré Ndaw, waaye yi li tax ñu indi ko Touba, waajal ko fi safar. Ku ne xam ne safar nag, bu ñu ko tuddee, tudd don de sang, chauffeur moo ko moom. Xam na ne accident yi dafa bëri. Man ci côté bi ma nekk chauffeur la. Kon bu ñu ko organisé, woo nañ ci garage yi, woo ci ñi nga xam ne ñooy kii commerçant yi, woo ci ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci dëkk bi yëpp pour ñu ñëw jàpp ci. Mais liñ ci yëg daal mooy liñ ci amoon daaw, yaakaar naa danañ ci am lu gën a kawe suñu njort. Te liñ ci jublu rek mooy delloowaat ko sëriñ bi, jàppale ko ko ci safar gi.
Tey sabab bés beeg yooyu.
Waaw, Abdou Ndaw, président communication. Waaw, di wax ci communication bi rek, comme ak don de sang bi ni nga xamante ni moom lañ koy.
Jàngat ngeen ci am, réussir na, ak tamit yan moyens ngeen taxawal pour mën a nekk?
Waaw, jàngat bi ñu ci am moom réussir na, comme ni nga xam ne moom la ko président waxee. Waaw, mooy yi ñu ci def mooy bi ñu dañoo taxawal benn stratégie, mooy fexe nañ ba def plateau ci rajo yi. En plus tamit dañu def suñu flyers, def tamit suñu vidéo, en même temps lépp ñu di ko envoyé pour communication bi gën a jàll, sensibiliser nit ñi tamit ba nga xam ne dañ xam lan mooy maye deret, ndax nit ñi danañ dégg maye deret mais dañu xaw a ragal. Mais pour ñu mën laa may deret nag, da nga leen di changer, xam lan mooy njëriñ li ak ban effet la mën a def, ba nga xamante ni boo ñëwoon tey jii ñu ne da ngay may deret, nga am lenn looy ragal, danañ la expliquer ba nga xamante ni amul benn effet boo xamante ni moom moo la ciy jaaxal daal.
Ak ñi nga xamante ni ñooy dox di dem te it xamuñ seen santé dëgg-dëgg, bu ñëwee di maye deret dañ fexe ba nga xamante ni boo ñëwoon di maye deret, sa wér-gu-yaram da nga koy xam. Ndax ñu ci bëri daaw biñ ko defee, ren xam nañ seen wér-gu-yaram bañ am na ci ñoo xam ne dañoo ñu ngi ci traitement fi mu toll nii. Ñi nga xam ne tey xamoon nañ ne am nañ benn feer bu ñu doon demaale, Yàlla dimbali la ba fi mu toll nii ñu ngi koy traité ba presque wér nañ. Am na membre yu ci def, am na ci membre yoo xam ne dañoo xam ne ñoom ñi ngi am pleine forme, am santé bu baax, ba tax ren ñu ñëw ba mobiliser pour mën a maye deret. Ñu bokk sensibilisation boo xamante dañ ciy woo ñëpp tamit nag, ndax yëmul ren rek, dañuy buñ fi jógee nii dañu continuer di sensibiliser jëm déwoon, ndax at mu jot dañ koy def. Mu doon loo xamante ni acte la boo xamante bu noble la, acte la boo xam ne dañ ciy woo même presse beeg yëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax ñun suñ communication dañoo bëgg mu dem ba fu nekk.